Bismil ilaahi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 28 ci Zul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru mee ci atum 2026. 28 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub gaawu bi li ñu ci taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere ak wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 28 ci weer wu nekk dees ci yeggale ab sëy, dees ci tukki. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne melaw ñi joxe seeni alal ngir sàkku ngërëmul Yàlla ak saxal seeni bakkan ci jaamu Yàlla dafa mel ne tool bu nekk ci aw tund, waame dal ca, mu génne ñaari yoon meññeefam. Bu ca waame dalul, masay ma naatal ko. Yàlla ngi ne jàkk ci li ngeen di def. Suratul Baqara, aaya 265.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan gi moo ëpp ci li mu daan ñaan: Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: kaana aksaru du'aai nabii sallallahu alayhi wa sallam: Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13h30, 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yi tegal 30 simili, timis 19h27, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 7, gee 20h38, 8 waxtu yi tegal 30 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yi tegal 41 simili, di so 19h23, 7 waxtu yi tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا ذا الجمال